Mu jëm ci moom. Ndax moom it wéttalam jóge na fi. Kon ñu jox la kàddu gi.
Ah, jërëjëf. Xam naa dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al umma al islamiya moo ñàkkaat lenn ci ay góoram. Réewum Sénégal nag, Yàlla dafa def kii fi jógee, Cheikh na Ahmada Tidiane yi. Da ngeen wax wax ju am solo. Li may tàmbalee mooy sama njaalu waajur, sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Ndax moom kii fi jógee, du ñu mujjee toog maa ngi moom.
Yàlla na fi yàgg lool.
Parce que dafa am ay ilaqaat yu mu am ak Serigne Ablaye.
Ndeysaan.
Te mu ngi ko commencé ci Cheikhul Islam, sama maam El Hadj Ibrahim, yal na Yàlla yokki leeram.
Amin, amin.
Amin.
Moo ko boole woon ak Serigne Ablaye. Moom moo nekkoon, mun naa ni croix de nangam entre ñoom, moo ma ko waxal boppam.
Ndeysaan.
Bi ci des, Yàlla dafa def itam lu mat ñetti yoon yoo xamante ni bi sëñ daam génnee àdduna mu uutu ko. Maa fa toogal sam papa.
Ndeysaan.
Mu waxaat ma loolu. Lu Sénégal xamul, am na 3 at wala 4 ci ginnaaw. Am na projet bu mu amoon ci këri diine yëpp, yabale ay délégation ci kilifa yi. Man maa recevoir délégation ak Cambérène.
Ndeysaan.
Mu jox leen ay lettre këlu diine yëpp, parce que li mu bëggoon, pour que kër yi di jokkoo di waxtaan ci ay mbir, wallahi.
Ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que
Maa leen recevoir. Bu ngeen laajee ndeysaan Khoureychi, sëñ Cheikh Khoureychi dina leen wax loolu.
Cheikh Khoureychi Niass, waaw, dëgg la.
Yàlla def itam Ma amaat ay alaqaat ci sunu wàllu famille.
Honorable, waaw.
Ndax sam Seydina Isa mi jur ak sëñ Ablaye.
Wallaay.
Seydina Isa, ku ñuy wax maam Sele Thiaw rakkam la. Maam Sele Thiaw moomu moo jur ku ñuy wax yaa Faati. Yaa Faati Thiaw mooy taawam. Doomam mooy sëy ak Khoureychi.
Est-ce que
Est-ce que Ndeysaan, est-ce que
Mu bàyyi Ñas.
Allah.
Bi ñu ñëwee, Cheikh Tidiane ni ma: ah Seydina, deret de gën a dox suñu diggante. Góor gi nag, Yàlla def ko muy góor gu tabe lool, muy Cheikh Naate Ahmad Tidiane mi fi jóge tey.
Dëgg la.
Gis nga li am solo lém nag. Bu ngeen xoolee, ngeen def ay nangam, xool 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 xool, nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp. Gis nga këri diine yi.
Wallaay wallaay.
Këri diine yi da di wenn say bu Yàlla taxawal boppam.
Dëgg la.
Wallaay.
Gis nga ñun li nu gën a noppal, kër gu fi yëngu na la wóor ni fépp yëngu na. Kon li yëngu tey te Medina Baye moo yëngu ci ñun.
Dëgg la.
Moo ne Tiwaawan, moo ne nangam, moo ne nangam. Ñuy sant Yàlla nag ci lenn. Moom dafa am lu ma wax, moom góor gi, wallahi watallahi. Yónnee na ma ay kaamil. Yónnee na ma ay sijaada. Am na mbaxane yu ma daan sol, moo ma ko jox, moom seen Cheikh Tidiane mii tey.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaw, dama bëgg loolu rek nit ñi xam ko. Gis nga réew mi, këri diine yi wenn say la nag.
Wenn say la de.
Wallaay, dëgg la.
Wenn say la, il faut que nu xam loolu mën kaa dundee. Génération bi fi nekk nag. Moom dafa am lu mu bàyyi, nee naa leen am na lu mu yónnee ci ñun ak ñeneen pour toogee waxtaane que. Bokk na ca wahdatul islam wal muslimin fi hazal balad.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu nag moom laay ñëw di leen di jël njaal mi Serigne Ablaye. Ñàkk koo xamante ni kenn la ci moom. Wax naa leen sànq ni Cheikh l'Islam dafa am relation ak baayam di Seydina Isa. Mu jël nag moom it téyewaat loolu digganteem ak Serigne Ablaye, moom Cheikh Islam mu jël Serigne Cheikh Tidiane mii tey moo doon dox seen diggante di dem ak ñëw. Wallahi watallahi, bi ñu mujjee dane ma: man Seydina, su ma amoon ni nangam boo feebar xet, billaay bëgg naa toog ak Serigne Ablaye nang lii. Góor gi wax na ma ko.
Ndeysaan.
Kon loolu maa ngi delloo si. Di jël lépp di ko teg nag ci ëtti diine, waaye di ko teg ci réew mépp, di ko teg nag ci alamul islam yi, di ñaan Yàlla ci ak mbaaxam.
Amiin.
Ah, ña nga xamante ni ñoo ko wutu muy sëñ Maaxe, macha Allah. Ah, ñun ñëpp itam Medina Baye, comme ni ma ko xamee. La ci ëpp ñenn ñi. Ah, xëj na génération lañu, dañuy magante ci ay nangam, waaye dañoo tase nag ci ay réew feneen ak feneen. Kon yaakaar naa ni réew mi am na beneen héritage bi ne am na beneen génération bu nga xamante ni alhamdulilah rabbil alamin day gën a wéy, ñuy gën a rek dajaloo di nekk benn. Ah, di def nangam. Ñun daal loolu rek la ñu am. Am nañu xëy nañu am lu ñu nangam, waaye nag kuñ ne nag Maam Ablaye Niass mooy sa waajur. Nga xamante ni jaahada bi sayfi wal xalam.
Dëgg la de.
Waaw.
Kuñ ni mooy sa moom mooy sa maam kañ la Cheikh Islam di sa nangam sahibul fayda. Kon yaakaar naa ne du ñu def lu dul rafet lu njort, yàlla na Yàlla yokk kay leer. Allahumma salli ala sayyidina.
Amiin, macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Seydina Issa.
Jërëjëf Seydina Issa di taawu xalifa bi, sëñ Assane.
Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am solo lool, dellu siwaat rek ci benn jullit yi.
Waaw, li ma doon wax rek. Daanaka sëñ bi moom la.
Moom la dëggal.
Moom la tënk.
Waaw.
Moom la dëggal.
Maanaam bennoo gi nga xamante ni moo taxoon jóg